Ancien parlementaire, jiite woon groupe parlementaire bu groupe libéral. Moomee démb nag moom jot naa def ay waxtu foofule ca bureau li nga xam ne moo di sûreté urbaine. Bi mu génnee nag, ay avocat am ñoom jot nañu taxawaat ne amul benn convocation boo xam ne rek moomee jot na ko. Leneen liit mooy ginnaaw bi ñu ko dégloo, jot nañu ko daal di bàyyi mu dellu këram. Ñu bëri nag ñu ngi naan toppee wuñu ko dara, ñi naan il est toujours à la disposition de la justice. Qu'est-ce qu'on peut retenir exactement ci par rapport ak ci mbir mi ni mel?
Bon, loo fekkee woon de moom, ñu ko fekkee wala ki ko dund, lu mu wax ngay téye. Avocat am Amadou Sall moo ne déglu nañ ko, ñëpp xam nañ déglu nañ ko, nee na il est libre, amul restriction, maanaam amul contrôle judiciaire, amul bracelet électronique, amul, amul, amul. Donc lu ñu ko wax rek mooy demal, may ñu nopp. Donc may ñu nopp moom si yoon mooy reste à la disposition de la justice, loolu lay tekki. Alors léegi nag may nopp boobu noonu ba kañ, loolu kenn xamu ko, procureur rek moo ko xam, même avocat yi sax xamuñu ko, même ki ñuy topp xamuñ ko, parce que suite bi ñuy joxe ci dossier bu nekk ci yoon, kenn moo am prérogative boobu wax lii mooy am ci dossier bi, dama koy classer sans suite, wala dama koy yóbbu ñu yóbbu ko instruction, wala dama koy yóbbu ñu àtte ko flagrant délit. Kooku procureur kese moo am cër boobu, moo ko xam bu weesoo Yàlla. Alors donc de ce fait, bu fekkente dañoo nekk à la disposition de la justice, mën nañu xëy comme ñu xëy xëy ñu ne leen dem leen ñu àtte leen, comme mën nañu ne dossier bi tey nga koy mujjee dégg, comme mën na nekk là, je te le dis tout de suite, comme mën nga dégg tey dossier bi tey nga koy mujjee dégg si kanamu yoonu Sénégal. En tout cas mooy quand je dis kanamu yoon, mooy tey ngay mujjee dégg naan woo nañ diw ci loolu. Loolu am na fi pleinement, ay nit ñu woo yóbbu leen ci kanamu procureur, ñu ñibbi, ñu ne leen à la disposition de la justice, mosuñu leen atte te duñu leen mos a atte. Am na ñoo xam duñu leen mos a atte, am ñoo xamante ne dinañ leen ne dem leen ngeen déglu ñu, dinañ leen déglu benn yoon, ñu woowaat leen, waaye dootu wootuñ leen, dootu leen woowati. Loolu lu am la. Léegi nag li nga xamante ni moom mooy li am mooy déglu audition am na, nee nañ leen nekk leen à la disposition de la justice. Léegi nag ndax procureur da koy topp, da leen topp ci loolu, procureur rek moom moo am prérogative pour wax da ngay toppaate wala du ma topp, selon la gravité ou non des faits ak selon réponse yu ñu tontu ci li nga xam ne mooy biiru bu ñu leen di enquête.
Est-ce que libération bi loo xaaroon la vi peut-être ñu jàpp ne kàddu yi ay kàddu yu doy waar la wala ñu ko yëkkati ci ab penc?
Xam nga man démb wax naa wax fi, wax ko ñetti yoon ci jotaay démb, ci li ma jàpp laa waxoon dañ koy libéré, dañ pas libéré, day libre parce que mosuñ ko arrêté. Donc ci li ma jàpp loolu aussi, donte xam nga yaa yow li nga jàpp moo graaw ak nit ki nu mu interprété. Xam nga man su ma waxee fii dara, da nga may bàyyi, su dee yeggaliwu ma, da nga may bàyyi ma yeggali. Su ma yeggaliwul, mën nga interpréter sama wax ci neneen. Léegi ki lay déglu moom, bu ko neexee, selon yow ni nga waxee, bu jàppee ne ah li nga bëggoon wax, mu mun na comprendre, mu ne waa d'accord, man dama njoxtoon ne leneen nga wax. Léegi moom fekkente ne yow li ngay wax ak lu mu doon xalaat benn la, foofu da lay jàpp. Par exemple su doon Doudou Wade tey, gëm naa ne su doon appel au coup d'état boobu, apologie bi mooy c'est la même chose, mooy su doon apologie boobu ñuy wax, procureur de la même manière noonu la ko jàppee, effectivement da koy def mandat de dépôt, da koy def placement sous, da koy placer en garde à vue, parce que apologie terroriste, comment on appelle ça encore, coup d'état, kenn sañu ko wax, kenn sañu ko wax ngay yeew, kenn sañu ko, kenn sañu ko, kenn sañu ko, kenn waru ko ah.
Li mu def du apologie.
Non, dama ne xam nga man dafa am man ni ma koy jàppee ak ni nga koy jàppee, yow sa dëgg du sama dëgg, par exemple loolu laa la bëgg a wax.
De dëgg moom benn la.
Non.
Amul dëggu kii ak dëgg ka.
Si, waaw.
Daa am ay plusieurs dëgg.
Sa dëgg du sama dëgg, loolu moo tax ñu naan ko vérité judiciaire. Sa dëgg du sama dëgg. Soo demee tribunal, ñaari nit ñooy jote, ku ne di xëcc, ku ne li ngay wax sa dëgg la. Est-ce que dëgg pour juge bi la? Kooku laa la bëgg a wax. Da ngay xëcc, non man lii laa def, maa moo ma tooñ, kii ne déedéet moo ma tooñ, ku ne li ngay wax du sa dëgg, mais sa dëgg du dëggam, te pourtant benn dëgg moo am.
Déet, loolu du sa dëgg. Man damaa fen, xam ne damay fen, damaa def dara, taxaw di fen. Xam ne waxuma dëgg.
Non,
parce que damaa bëgg a kii, mais loolu mënoo ko tuddee dëgg.
Mais dès l'instant nga taxaw ne déet, li nga wax du noonu rek, yow li nga jàpp kon mooy dëgg.
Non, déedéet sax, déedéet, déedéet. Man ma mën a taxaw fen, mu wóor ma ne damay fen.
Xam ne ñëpp xam nañ ne damay fen ba pare may fen.
Bon, man je pense que di ko non, li ma wax yomb naa comprendre ça, dama ne.
La c'est Déedéet, pas nit ku nekk ak dëggam, dëgg moo am.
Nit ku nekk ak dëggam rek.
Nit ku nekk ak sa wax, ñu xool ndax li nga wax mooy dëgg wala du dëgg.
Loolu kii leneen la.
Leneen, déedéet, yéen ko bëgg a créer leneen. Dëgg waxulil xaq min rabbikum faman saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Alxuraan waxul li ngeen di wax de.
Seeram laa tàng, allez-y.
Na sama yaram la. Non, loolu moom te tegaat leen ko nee en tout cas andi leen ko ci français, kon bul ko wax ci wolof.
Non, xam nga Ça
Dañ koy wax sax.
Déedéet.
Ça comprendre.
Amul dëggu keneen ak dama ne benn dëgg am.
Mën naa bañ a nekk sama dëgg.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dëgg ci mën naa
Déedéet, da nga naan sa wax mën naa bañ a doon dëgg. Man ma wax jàpp ne maa ngi ci dëgg, nga wax jàpp ne maa loolu nekk sa du ma la ko nangul, da nga koy defaraat.
Nangul Man defaruma dara de.
Ah non, kon da ngeen di tappale.
Allez Diop.
Wallaay du tappale. Li ma la bëgg a wax noonu, dama la koy joxal.
Waaye li nga xam na ko moom dafa bëgg indi débat.
Déedéet, dama koo dégg, dafay doon liy yàq ci penc mi. Loolu dañ ko war a defaraat.
Non, li yàqul non Li yàqul dara. Lii même kii seetaan xam na lu may wax. Li kii seetaan xam na lu may wax. Dama ne Dama ne
Mais loolu saa lañ ko wax, sa dëgg du sama dëgg.
Mais wax ko dafa tax mu baax.
Ça.
Non, waxuma ne
Du ba du moo gëm sa bopp a ngi fii te nit du gëm boppam.
Waxuma ne baax na de man.
Ah waaw.
Yegguma foofu, allez ci continuer.
Ça li may wax, kuy seetaan sax xam na lu may wax. Chaque jour nga répété fi contestation sérieuse, contestation sérieuse, contestation sérieuse, tekki ko ci wolof.
Contestation sérieuse mooy nga wax lu kenn mënta dindi, maanaam nga wax loo xam ne juge bi moom mënu ko dindi.
Non, du loolu de.
Kon baax.
Mooy lu yenu maanaa.
Waaw, loolu mooy lan?
Waaw.
Lu yenu maanaam mooy lan?
Non, nit dara mën na yenu maanaa te nga mën ko dindi. Lu nit mënul dindi mooy loo xamante ni lii c'est béton.
Déedéet. Xam nga tey damay ñëw tey nga giiñ ma ne ma nangam.
Waaw.
Ne ma yaa def nangam ak nangam.
Waaw.
Ma ñëw indil la la déedéet, nangu naa, waaye lii tax ma def ko, comme kaawu Wally Seck. Nga indi nangam te juge mënul indi leneen lu contredire li nga wax.
Non, mën na ko indi de ci kanam, mais li nga ko wax dafa.
Déedéet, ci saasa foofu, non, juge d'instruction bi cuun ci saasa foofu mënta dindi li nga wax. Loolu mooy contestation.
Xam nga li ma la bëgg a wax foofu mooy contestation sérieuse.
Xam nga ne man Club House laa nekkoon ak yow. Amoon na ay ruumu juriste.
C'est ça.
Te dañ ma doon laaj li ma leen di wax mooy wax leen ko ci français ba ma xam ko, naa ko comprendre. Su ma comprendre, indi leen ko ci wolof. Loolu donnant donnant la.
Loolu c'est du passé, xaaral ma expliquer.
Ah, c'est du passé, mais loolu jox na ma expérience.
Waaw, mais dama la dafa am bu ma bëgg a expliquer. Dama ne contestation sérieuse, ki ko indi sa dëgg la, moom dëggam la. Dama lay jox misaal, man Mansour Faye. Chaque jour ma répété ko fii. Mansour Faye, kayit yi mu joxe moom ba ñu bàyyi ko, man bu jour bi mu koy joxe, jeudi boobu ñu koy woo, man yor naa ko. Dama lay expliquer rek, yor naa ko moom, loolu dëggam la, parce que si loolu sukkandikoon pour juge bi bàyyi Bàyyi ma expliquer la.
Xam nga lan moo dëggal loolu? Innocence Ntap Ndiaye moo ñëw ne non, Mansour Faye waxoon na loolu te demul. Il a fallu que Innocence Ntap
Mais mënoo xam li ma bëgg a wax.
Non, pas Innocence Ntap, kële laay wax, kële ndaw si yoroon ministre de l'éco kii commerce, tur bi laay suuf, déedéet. Assome Diatta moo ñëw, waxam moo posé. Kii rayoon ndaw si jabaram, lan la ñu waxoon? Da doon essayer arme. Lu tax waxam sérieux tut? Parce que dañoo indi gam-gam le xam ne lii mënut ne.
Ok, loolu leneen.
C'est que ça.
Du leneen de.
C'est que Ça lu may wax ngay wax bokkul.
Yëpp benn la.
Ñëwaatal ci kaw.
Dama ne Non, damaa bëgg balaa saa jàpp ne ma li may wax dama koy jaxase.
Doudou Wade bi.
Dama ne nit.
Saa nag moo fi tegal wolof yi de.
Ah, mais loolu du question de wolof, question de lu am la. Yaa ngi dégg, soo ko yóbbee ci anglais, anglais tamit noonu la.
Nee na.
Your right, my right, our right et the right. Sa dëgg, sama dëgg ak dëgg. Dëgg la dëgg, mais nag benn dëgg moo am nag léegi, mais ku ne dëgg am na, pluriel am na. Loolu moom saa lu am la, parce que Mansour Faye bi ñu koy woo moom, bu muy ñëw dafa indi dëggam, maanaam indi contestation sérieuse, mais ci kanamu juge bi loolu du dëgg ci moom.
Xam nga luy dëgg? Xam nga luy dëgg? Non, xaaral tuuti rek. Yaa naan ndox mi.
S'il vous plaît.
Waaw, déet déet, dañuy wax de. Non, lii dañuy leeral. Non, yi ngay def problème am fii. Bu fekkee waxtaan mënul ñàkk nangam, yow nag da nga metti trop. Voilà, montre Bamba bii maa ko sàcc.
Waaw.
Amu leen preuve ci la maa ko sàcc, mais xam ngeen ne maa fi dugg. Ngeen andil ma ne ma waxtu sàngam ak sàngam ngeen fi ngeen ma ne la benn jamono génn naa, amuloon li ko attesté. Pourtant man xam naa ne damay fen, maa sàcc, mais amuleen yéen, gisu leen ma. Léegi nag bu ñu yeggee fenn comme que andiwuma.
Xam nga yàlla loolu yow.
Non, de benn la. Mooy Mansour Faye mu ne jëluma ceeb bi, détourné wu ma, wala mooy koo xam ne Doudou Wade mu ne waxuma woon lii, lii laa ci jublu, te li mu wax a ngi fi.
Loolu leneen la.
Daf ko melal, dafa def introduction, def développement, def conclusion.
Jëli jurisprudence buy tax loolu am. Waxaale sax sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo am problème tey naa nga mu ne leen def leen yéen sax jarul ngeen di woote, mais bu ñuy def nee leen pat. Wax lépp luy tax coup d'état man coup d'état rek amagul. Maanaam daal waa ji daa bëgg a taal dëkk bi, wuti na pétrole. Wuti na ñax, wuti loolu ba teg ba xambu bañ na ta kos moo ci des, ñu ñëw jàpp ko, mu ne noonu jubluma ci yoon, dama ko naroon togge aj, te fekk kat am mboob la teg sarse mboob. Nga taxaw naan ma ay dëgg ak nangam, dafa défendre boppam. Ah yow tamit lu avocat di jëriñ.
Yow koy waxal léegi.
Yow.
Kii allez-y kon.
Léegi lan nga laajte woon? Lan nga laajte woon? Gëm naa ni ñuy def dissertation, xam na li may wax mooy booy wax sa thèse, indi sa thèse, indi sa antithèse, mooy li ngay expliquer. Loolu lay wax. Thèse boobu dëgg la, loolu lay la wax sax, man xam naa li may wax. Donc man côté boobu lay waxee. Donc waxuma fii benn dëgg moo am, mooy bu Yàlla bi.
Ok.
Mais foofu ñu nekkuñu foofu, nekkuñu charia, dañuy wax yow Yàlla, dañuy wax lii texte. Constitution bu Sénégal du charia di.
Waaw.
Li ma lay wax ne léegi texte Sénégal yi ñuy attee ñoom dañuy charia.
Waaw.
Kon léegi ñoom danoo joxe dëgg, danoo joxe pluriel, dëgg am. Léegi si.
Déedéet. Lan la thèse nga wax de, waxoo dëgg.
Ci leen li nga xam ne l'Observateur indi na ko, parce que dañu ci biir audition bi moom wax ji mu wax da doon jël exemple di ko méngale ak li nga xam ne moo di waa bitim réew.
Waaw, li am Sénégal, li plutôt li am si ci waxtaanu boobu nga xamante ni moom moo tax ñu woo Doudou Wade ak Pape Ngagne Ndiaye. Certes soo commencé, parce que di nga ne su fekkente ni dañuy def corrélation, lan mooy doon la pertinence exemple bi nga joxe bu fekkente ni melul ni da ngay daganal loolu? Parce que say kay tey su may expliquer dara pour yow nga dégg, ma joxe exemple, c'est pour asseoir li ma wax, pour ma dëggal li ma wax, pour yow nga mën ci am compréhension bu simple. Loolu tax ñuy illustrer dara boo ko expliquer ak exemple. Léegi nag loolu mooy man li may concevoir ak ça concevoir que lii nee na lii tekkiwul dara lulul ah woote pour ñu def lu ñu tuddee coup d'état. Mais ki nga xamante ni moom mooy déglu, moom mën na bañ a jàpp loolu, mën na bañ a jàpp ne li askan bi ci biti ne lii lay tekki, man tekkiwul loolu ci sama kanam. Mooy waral des fois nit ñi jàppee ni dara, ñu qualifier dara, juge bi dem dindi ko, sànni ko fële. Par exemple, je donne un exemple très simple. Am na wala amul, procureur de la République bu fi nekkoon moo fi tuumaal, moo fi teg ay charge, ay charge ñëw teg ko fii Ousmane Sonko, lu ne mu dugg ci, ah lu ne mu dugg ci. Ñu dem ba si yoon, juge bi ne dindi leen lii, ñu dindi ko. Donte bu ñu ko dindee, ça reste toujours une condamnation. Ñu indi la ñu tuddee corruption xaw ma de la jeunesse. Et pourtant au début li ñu jàppoon loolu la, te loolu sax bon, c'est pas un bon exemple parce que gis naa si amul maanute si biir. Mais am na par exemple bëriwul maanute si biir dossier boobu. Par exemple nit ki nga xamante ne dafa rey tey ko assassinat, ñu gis ne procureur dafa jàpp ne kii moo ko tey, ñu dem ba ci atte yi, ñu gis ne condition assassinat yi amul, maanaam waa ji rey na ko mais tayu ko, mais day dindi assassinat bi, indi meurtre bi.
Ah dëggantaan.
Waaw.
Parce que loolu daa mujj daa daj dëgg.
Parce que au début procureur loolu la jàpp, kon loolu mooy dëggam.
Waaw, Déedéet, li nga jàpp mooy dëgg.
procureur la laaj. Non, dama ne moo tax ma waxuma la vérité dëgg ma sama waxuma la sa dëgg saa, dama ne waxuma la la vérité, ma vérité, ta vérité et la vérité. La vérité nag mooy dëggantaan lan mu am, mais yow li nga jàpp moo am, loolu lay woowee sa dëgg. Ma li ma jàpp ne ma laa am, loolu lay woowee sama dëgg saa, loolu lay waxee, côté boobu lay waxee. Lu da nga bëgg a insister nag dëgg, benn dëgg moo am kay, benn dëgg moo am. Ñun xam ma jullit laa, man xam naa ko. Li ngay wax nii man maa Non, dama lay bëgg a wax, man li ngay wax nii, jullit laa, xam naa ko, benn dëgg moo am.
Kon déggoo nañ.
Mais bu may jàng philosophie, dañ ma ne la vérité plurielle, dañu ne la vérité plurielle mooy dëgg yi bëri na.
Yow philosophie daf lay jàng pour nga mën a pour nga mën a lijjantee sa xel.
Waaw mais après bu may jàng loolu, Non, dama koy non, Dama la bëgg a wax ne bu ma jàngee loolu, dugal naa ko sama xel, mënul effacer que ne benn dëgg rek moo am ci Yàlla.
Mais du loolu looy jàpp. Mais philosophie, yow nga yaakaar lan moo tax ñu la koy jàngal? Dañu bëgg ngay remettre en cause sa Capacité, nga bañ a nangu rek lu ñu la jox.
Pour nga yokk sa capacité d'analyse. Léegi Loolu moo tax léegi suñ ma waxee vérité plurielle, ma am sama vérité benn nga xamante ne Yàlla kese moo am, te lu mu wax man du ma ko sikki sàkk. Mais ñoom ñee naan ma ñaari dëgg am na, donte man léegi su may bind si pour parce que damay jàng, mais foofu laa leen di fekk, mais xam naa ne gëw ma ko sëñ bi, parce que man julli laa, gëw ma loolu. Waaw, loolu côté boobu lay waxee sax.
Waaw, dinaa la jox benn illustration. Xam nga mu ngi mel ni kaaw Pape Malick Ndour. Xam nga Pape Malick Ndour bi mu taxawee ne Ñu woo président Macky Sall mu nekk président par transition. Xam nga bu ñu ko wooyee lu muy wax? Non, li ma ci jublu mooy pour opposition bi jëlee fi lii. Mais xam nga la mooy dajji li muy wax. Léegi da ngay yegg si fii nga indil ko loi bi, mu ne la yaakaar naa mooy article 39 de la loi constitution bële daf ne en cas de démission, d'empêchement ou de décès, le président de la République est suppléé. Léegi boo ko indilee est suppléé, léegi lan moo fay tege? Danaan la non. Léegi kon mooy ñàkk xam, kon dafa waxoon lu mu xamut. Léegi nag boo waxee loo xamul, nul n'est censé, lu la justice di wax, nul n'est censé ignorer la loi, foofu lay daanoo. Moo tax même Doudou Wade bu waxoon amul ici, maanaam li mu wax dafa leer. Xam nga tey mbir nit ki dafa wax leeral, am temps journaliste ba déglu ko ba pare daal di ne ko d'accord. Léegi foofu lan moo fa xew? Mooy ña fa toog mel na Moustapha Diakhaté nga mën a épargner keroog ci coow li, mais muy Pam Ngañ, muy télé bañ ko doon waxee, muy fépp, ñoom ñëpp dugg. Dama ne la su doon jamonoy Macky Sall duñ laal suuf te ci dëgg la koy teg. Léegi nag lu tax lii am ba pare, ay nit taxaw ba pare di def lu ne fang? Xam nga li doy waar ci mooy patriote yi da nga leen di jàpp, doo am fenn foo teg li nga leen di jàppe. Wax nga ko. Moo tax bi Ousmane Sonko bi ko juge d'instruction maa xam Diallo ne instruire na, yóbbu na ko nu mu tuddee chambre fële, chambre criminelle, lu mu ko wax nangam na ba ca kanamu Yàlla la wax. Baatu fen la juuf jublu te man loolu laa gëm, li Sonko wax laa gëm, parce que la preuve en est que biñ demee lu fa tege. Kon de benn dëgg moo am. Nit ki day ñëw jël ay caay-caay, moo xam day fen, dafa sàcc. Ki sàcc bëggut a raw. Ab sàcc bu mënta fen, bu mënta fen, ab sàcc bu mënta fen, léegi mu bàyyi sàcc mbaa mu dee mbaa mu dem kaso. Léegi nag boo ñëwee di teg loolu, kan mooy sàcc naan sàcc na wala kuy nangam ak nangam, doo ko def. Léegi loolu nga wax yow da ngaa bëgg ne kooku dëggam la ne déedéet du dëggam, ndax moom xam na ne day fen. Mais day défendre boppam.
Voilà, jërëjëf.
Ay avocat am di ko ci jàppale. Léegi nag bu nit ñi toogee, juge bi wala inspecteur wala ka li ñuy seet mooy dëgg. Ñoom it li ñuy wax mën naa bañ a. Kii jaamu xa ci lim gëm la ne.
Ci dëggam.
Déedéet, du dëggam, parce que bu nekkul dëgg rek mënoo koo tuddee dëggam. Yow sa gëm-gëm, yow da ngaa gëm lu dul dëgg. Maanaam xërëm tey da ngaa jàpp ne Yàlla ji moo lay defaral wala nangam ak nangam. Moo tax voilà ñoo illustre belle illustration. Yonent Yàlla Ibrahima bi mu ñëwee fekk ay baayam ak ñooñ di jaamu xërëm, lu mu leen wax? Ñu ne ko lii mooy def lii nangam nag, mu ñëw gaj ji daaneel xërëm yëpp, jël benn xërëm bu mag bi jox ko affaire bi. Ñu ñëw ne ko yow la, mu ne déedéet, Yàlla ju mag jee leen seen kii bee leen rey. Ñu ne lii daa mën a nekk, kii daa mën a wax, kii daa mën a def lii. Mu ne leen waa ba pare ngeen koy jaamu. Loolu fu mu teg?